Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walahum. Mbokk jullit yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi sant suñu borom subhanahu wa taala, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di yëkkati nuyoo di ko jëmale ci suñuy mbokk jullit, di ñëw ci tableau bi ne suñu kanam te nga xam ne moom adresse bi mooy Busra liman tarakal kaziba. Busra bégalees na liman kan tarakal kaziba, ku bàyyi wax lu dul dëgg. Qaala nabiya sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: anna zaimun wa zikri bi baytin fi wasatil janna liman tarakal kaziba wa in kaana maziha. Rawahu Abu Dawud wa saxu Albani ci numéro 4800. Yent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man de garanti naa ci li ma Yàlla may, ma ñeme koo garantil samay mbokki jaam. Ba pare tudd ko muy lan? Muy kër bi nga xamante ne ñi ngi koy bégalee di ko garantil. Kër ga fan la nekk? États-Unis déedéet, Canada déedéet, France déedéet, dëkk yu gën a neex Dubaï, foo xalaat déedéet, ndax foofu yëpp am na dee, waaye kër gi fa mu nekk dee amu fa. Fan la nekk? Fii wasatil janna. Allahu akbar, ci digg aljanna. Yent bi ne gaara liman ñeel kan tarakal kaziba, bàyyi wax lu dul dëgg, wa in kaana maziha, doonte day kaf. Ay waay, Yàlla nañu Yàlla yombalal loolu, Yàlla nañu Yàlla yombalal kër gu feebar amul, màgget amul, togg soog a lekk amul, tabax soog a dëkk amul, xotti soog a sol amul. Ay waay, du dem wanag, du dem duus, dara amu fa. Soo lekkee da ngay yëg mel ni parfum ki génn sa yaram. Ah mbokk yi, loolu jar naa dóorante mbagg di. Yal nañ ko Yàlla yombalal.